Dégg nga message yi ma teg ci bind ak yi ma teg ci audio?
Waaw, dégg naa lépp, wax dëgg Yàlla.
Ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bii de xanaa mooy li may wax saa su ne, mooy wax dëgg, bu dee aw nit dañoo ñëw ne ñoom ñooy leeral Alxuraan ak sunna, ne askan wiñ nekkal ñooñu ci biddaa lañ nekk ak ci bokkaale. Wax dëgg, li doon jom di ngor di diine nangu mooy nga boo leen di daxwa, yow yaa war a yàkkamti ñu ne la kaay débat. Waaye ñi ngay wooyee nit biddaa, ñoom ñoo la waroon a daw. Waaye saa su ne ngay wut ay ngànt ak di dem ci seeni kii di wootanteeg lu ne. Wax dëgg, loolu rafetul daal. Léegi kon kañ la sunnay leer? Ñun kañ la ñuy génn ci biddaa ak bokkaale bi ñuy ji? Wax dëgg Yàlla, léegi su ma fi naree ñëw man teg fi ay bokkaale ak i biddaa, kan moo koy leeral? Comme que ki nar a leeral dem na yoonam nii. Lii daa am lu muy wane, mooy coow bëri ak slogan yi rek. Xam nga, yonent bi dañoo jàngaloon lii ne mujjug jamono dana am ñu ñëw slogan slogan rek. Waaw, yaquluuna min xëyri xawlil bariyati, loolu rek moo fi nekk. Waaye lii day wanaat yéen ñi nekk ci tasawuf ne dëgg bokkut ak ay coow, dëgg mooy des. Sëñ Tuubaa dafa wax ci nax ju ne alxaqu saabitun, dëgg day sax, wa amal baatilu, ay neen, dégg nga, wa in xalaa, bu kawe woon ba toll ni montagne, fa saaxiqun, day naax saay, wa saafilu, day suufe. Loolu daal laa ciy teg, sëñ bi.
Mais man li ma jaaxal moom, den ko wax ne bu mu ñëw ci suma live man, mais ñoom mën nañoo dem ci live ku seede ne moom góor jigéen la, mën nañoo dem ci live koo xam ne saa yu waxee saaga ndey, te man ku ma saaga duma la saaga.
Dëgg dëgg.
Mais ñoom nan la ñuy mën a demee ñaari live yooyu jéggi ma man?
Tey na waar de.
Pour man, yow am nga xam-xam kay, da ngay wax foo mën a defee daawa, demal defee ko fa rek.
Wax dëgg Yàlla, yonent bi de bu doxee woon noonu, xanaa jullit du dugg ci, ndax moom bi fi dikkee ay yéefar la fi fekk, ñoom Abu Lahab, Abu Jahlin, ñuy saaga lislaam, di saaga Yàlla, di sampi xërëm, te seexlu wu leen, dawu leen, dañ ko daan sotti mbalit buntu këram, te teewul mu affronté leen ba tey jii mu dugal leen ñoom ñëpp ci lislaam. Kon wax dëgg, kuy woote waroo xool loolu. Li ngay xool mooy sa objectif, ñi ngay jubbanti te Yàlla tax. Bu dee yaa yor dëgg, waaye lépp rek day aju ci li nga wax, parce que xam nañ ne fii boo fi dikkee, boo waxee ba aaya, Ahmed Cissé xam na ko, boo waxee xadis, Ahmed Cissé dina laaj fu mu nekk, ndax wér na ak wérut. Te coow dafa bëri, waaye bu dal amee, ku mel ne Ahmed Cissé ngay wax, danaan tekk déglu la. Soo xawee ñàkk xam ba mel ni man, sa fit du dal daal. Loolu man daal noonu laa ko gisee. Waaye xam nga fële nag moom, boo fa demee ca si, te dégg naa ñu koy wooye cheikh bi, Cheikh Mbaaya, allahu akbar. Yow moom doo ab cheikh, dégg naa ab yéefar nga.
Man yéeféer laa, dama saaga Yàlla.
Moom lañ lay, mais ñoom am nañu cheikh fële, mais cheikh bi problème mooy boo waxee ab aaya du ko xam. Foofu mën nga faa bëlëfe dugal say kii, mais fii moom loo fi teg day leer naañ.
Mais ay arab sax mën nañoo làkk ay arab, foog ne hadis la, te arab du hadis yi. Am na arab yoo xam ne du hadis.
Maa la ko wax.
Mais man de dama jàppoon ne ab wahabiste buy xeex ba mën a xam ponkal mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba ci bi daal la nekkoon, war nga mën a sàmm kàddu. Démb de Mohamed Taha moo toog fii, ñëpp di ko seetaan, mu ne daf la soxla jàkkaarloo tey. Waa lan moo warub jullit bu amee ngant?
Ah, mu teel a yëgle, libéré jaam ñi, li gaa yi wax, libéré askan wi, teel a yëgle ne
Woo naa ko ba sonn, jëlu téléphone bi. Message daal la ma yónnee na ma dama jàppoon, mais xam naa ci kanam dinañ jokkoo. Kanam googu ba tey jotul nag.
Pourtant nag démb bind naa la ne la sa waay du débat de. Am ñu la bind ci commentaire yi ne la sa waay di ñëw de. Xam naa da ngaa rafetoon njort rek.
Non, man xamoon naa ne bu fi ñëwoon, même boo ko yëkkatee du ma nangu nga daan ko. Dinaa ko tegal matelas bu nooy na ko tëddal fi. Man du ma nangu mu xam naa ne man ni ma ko mën a protéger, keneen fekkut ko ci.
Wallaahi.
Te jàppoon naa yi tamit ne li gën a néew ba gën a néew mooy dina sàmm kàddoon na ma sëñ bi am naa ngànt.
Wax dëgg Yàlla am de, ah, moo gënoon a jekk de, wala nga wut aw lay, comme que ñoom fenn du dara ci ñoom, nga wut lay sax ne ko tey sama bopp bi day metti, wala tey dars yi dafa guddee pare, comme que ñoom dañuy joxe ay dars rek.
Mais Ci concept wahhabiste dafay jaadu ñu mën a toog ak góor jigéen te duñ mën a toog ak ku mel ni man, ndax ñu ne man damay bokkaale te góor jigéen bokkaale wut, bàkkaar la def.
dëgg Yàlla.
Maanaam wahhabiste bañ na sufiyanke ba góor jigéen a ko gënal sufiyanke.
Wallaahi, maanaam xam nga yonent bi Yonent bi dafa wax ne moom dañ koo digal mu jàmmarloog nit ñi bañ wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di julli, di natt asaka. Buñ ko defee jeex na, moom waratu leen al isaab, Yàllaa leen isaab. Mais ñee dañoo jël palaasu Yàlla. Léegi ñoom ñooy isaab, ñooy àtte, ñooy dugal safara, ñooy dugal àjjana, ñooy wax. Maanaam fi mu ne nii, man pour ma nekk ahlu sunna, c'est facile de. Su ma xëyoon suba saaga kilifa diine yi, bokk naa ahlu sunna, amut beneen carte membre. Loolu mooy ban diine? Te yonent bi tere ko saaga ku génn àdduna: laa tasubbul amwaat fa innahum xat afdaw ila ma amilu. Bu kenn, loolu mooy sunna nag, ndigalu yonent bi, bu kenn saaga ku génn àdduna. Mais suba su ma ne woon sëriñ si ci ay caaxaan lañ ne, bokk naa ahlu sunna. Loolu doom mooy ahlu sunna de. Bu leen yaakaar ne ay xanaa ma dagg sama yëre yi, dagg tubéy yi, daal di summi bàyyi laa di sànni. Loolu ay caaxaan la rek, sëñ bi, wallaahi.
Mais ban danger nga gis ne wahabis mën na ko def ci réew? Ban danger nga gis ne lii suñ ko seetaanee wahabis mën na ko yàq ci réew?
Waaw, danger bi moom mooy li kuy xool tey settantal te xam dëgg seen histoire, réew yi ñu jaar, di nga ko gis. Bu ñu amagul doole nag, danger bi ci làmmiñ rek la yem. Mooy ñun Alxuraan ak sunna, Yàlla nee na, yonent bi nee na. Dégg nga, bu ñu xawee am tuuti doole ba yëg seen bopp, commencé yéen da ngeen di biddaa, da ngeen di bokkaale, seen jumaa yi ay armeel la, kenn waru faa julli, ku julli seen ginnaaw nangam, ku ci dee nangam ak nangam, di wax yoo xam ne léegi nag bu ñu demee ba am doole, la xewoon fële mooy xew. 1703 dafa am ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, mu feeñ ci dëkk bu ñuy wax Najd. Yonent bi nag nee na béjjënu seytaane foofa lay soqeeko. Daa di ànd ak buur bu ñuy wax Muhammad ibn Saoud. Boo déggee Arabie Saoudite, ci turu kooku la jóge. Waaye boo déggee Arabie Saoudite, du yonent bee ko fi bàyyi de. Maanaam ñoom ñoo def seen coalition, di xeex, di xeex ba nangu Makka ak Madina, nga xam ne ardo Hijaz lañ ko doon wax. Ñu nangu dëkk ba, changé ko. Xoola sawa unil xaakifu fiihi wal baadi ci Alxuraan, ñoom ñu ne al mamlakatul arabiyatu as-saoudiya, moomeelu arab yi ya di waa Saoud. Léegi nag commencé pétrole bi génn, ñu tabax ay université, gars yi dem jàngi ñëw, ñu ne leen nangam bi daal barke yonent bi ku ko wax. Yor naa téere boo xam ne nii nee nañ ku ne maa ngi ñaan ci barke yonent bi, yow Abu Jahlin moo la gën a gëm Yàlla ak Abu Lahab. Boo bëggee léegi ma wan la ko fii. Seen benn sëriñ bu tudd Muhammad ibn Ahmad Bachimil moo ko bind. Léegi danger bi nga laaj mooy ñoom bu ñu amagul doole, mën naa yem ci kàddu yi nii, wala buñ mënee laxatu wax li ñuy wax, mën nañoo taf Sëñ Tuubaa croix ko, taf Maam Alaaji Maalik croix ko, taf Baay Ñas croix ko, jiiñ ko bokkaale, jiiñ ko biddaa. Bu ñu amoon doole, loolu ñuy taf dañuy ñëw appliquer ko. Suñ jumaa yi nga xam ne dañ fay denc suñ kilifa diine yi, ay armeel lañ ko jàppee, dañ koy màbb wala ñu solli sëriñ sa yóbbu. Ku riposte seen kanam dañ lay rey. Te loolu moo xew. Gis nga Mali gii la fi xew, gis nga Boko Haram. Maanaam pas-pas boobu, pas-pas bu ànd ak xeex la, pas-pas bu ànd ak violence. Bokkut ak yow sufiyanke bi nga xam ne yow sa diine yépp yar sa bopp ak di tudd Yàlla fu ne. Dégg nga Sëñ Tuubaa ba mu nekkee ci Masaalikul Jinaan dane alhamdulillahi lazi minna talab ixlaasa sa'yin wa muraatil adab. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñu sellal suñuy jëf, sàmmonteeg ay teggin. Ñu ne ko kan mooy Yàlla? Mu ne man yanzurul xulooba wa saraira. Yàlla day la ca biir xol ba lay xool ak secret ya, waaye duuna lazi minna yakunu zahira. Yàlla xoolut zahir bi de. Sama bolog bii nga defe ne maa gën Ahmed Cissé parce que dafa sol ab yére bu zone nii, xaw ma. Déedéet. Ñooñu kon seen mbir mooy di defar yow sa ayib bi bopp nga yittewoo ba pare. Mais ñoom moom dañoo ñëw constitué wu jël place suñ borom. Yéefar nga, bokkaale kan nga, yéefar nga, bokkaale kan nga. Moo tax fu ñu amagut doole coow mën na faa bëri nii, mais fu ñu am doole moom musiba moo fay am. Léegi Mali gii gis ngeen ko biñ fi nekkee li fi xew, Nigéria gis ngeen la fa xew, Yemen gee gis ngeen la fay am, yeneen dëkk yi ñu nekk yépp même pas-pas bi la. Boo ko amee yow dong yaay jullit, yow yaay kuréel gu mucc gi, firxatu naajiya, ñeneen ñépp ahlu dalaal lañ leen wooye, nit bokkaale kat, ay yéefar. Loolu daal mooy seen pas-pas. Moo tax man ñi may yërëm mooy ñi nga xam ne dañ leen a naxee ay tur. Dafa neex lool nag Ahmed Cissé, ñu ne la yow Alxuraan ak sunna ngay dund, ñu ne la yow yonent bi nee na, Yàlla nee na kese. Parce que baat yooyu ab jullit du ko bëgg dégg. Man daf may metti ñu ne ma yow nitu bidaa nga, daf may metti ñu ne ma yow da ngaa réer, toppoo Yàlla, toppoo yonent bi. Kuñ ko wax, même boo waxul dara dina am lu mu travaillé ci yow. Bu dee jàngoo nag da nga naan ah, man de dinaa gëstu jilee. Ñu nax la ci ay tur, nax la ci ay slogan, mais boo demee ba ca biir lu vide la. Xam nga nu ma ko daan misaalee? Ma daaneel foofu. Mooy Ahmed Cissé dafa am anniversaire, ma defar benn emballage bu rafet, ndekete bonbon bu 100 francs laa ko ci defal.
Maanaam boo gisee emballage bi, da ngay defee ne cadeau bi mën na 1 million, fekk benn bonbon bu 100 francs laa ci dugal rek. Loolu mooy wahabiya. Emballage bi moo rafet ndax alxuraan ak sunna lañ ko tuddee. Mais boo duggee ci contenu yi, ay fen moo ci nekk, ay sosal nit, ay ñàkke kersa doomu aadama, ay suufeel nitu yàlla. Amut kenn ku màgg ci ñoom. Koo tudd nu mu toll mën nañ koo saaga, koo tudd nu mu toll mën nañ koo tuddal lu ñaaw. Sama commentaire yi, boo ci duggoon, da ngay gis ku tudd sama sëriñ, saaga ko saaga yu bon, pour jàpp ne rek loolu dina ma métti, parce que li may def neexu leen. Kon loolu mooy ñoom seen pas-pas.
Waaye man dama ne ibaadu ci boppam, bu ñu yeewoon yonent bi fu mu tëdd na ko am nañ mbooloom jullit mu tudd wahabiste ak salafiste, du ko xam.
Déedéet.
Man ndax loolu du biddaa?
Ba wala ahlu sunna sax, nga xam ne ñoom moom la ñuy, ndax boo leen waxee wahabiste dañuy bañ, ndax wahabiste moom yàggut, 1703 la ki ko sos judd, Muhammad ibn Abdul Wahab. Mais ahlu sunna ñoom nee nañ comme yonent bi moo ne aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna ñu, waaye baatu mbooloom ahlu sunna, ahlu sunna, ñooñ sunna wal jamaa, loolu yonent bi mosu koo tudd. Kon kay biddaa la. Te gis nga, sëñ Ahmed, problème bi dox suñu diggante ak ñoom, bu doon comme ni nga wax léegi, yow vision bi nga am ci l'islam moom la ñëpp waroon a am, mooy l'islam kenn du ko jël di ko dóor ci sa mbokkum jullit, di jël l'islam naan la yow baaxoo, yow yéefar nga. Déedéet, dañoo am ay masala yu ñu wuute, nañ toog waxtaan ci. Bu juboo mënta am, ku nekk nangul sa morom. Inna laa yafsilu baynakum yawmal xiyaamati fi ma kuntum fii taxtalifuun. Yàlla bu ëllëgee mooy àtte. Man li ma nekk di ak murit, ci laa bëgg a dee, ci laa bëgg a dekki, ci laa bëgg a dajeeg yàlla, parce que moom laa gëm. Bugguma, gëwuma wahabiya, gëwuma salafis, gëwuma yooyu. Damaa jàpp ne yoonu réer la. Mais man ku ci nekk may ma jàmm, dama lay may jàmm, parce que yow maa ngi dëkk ku dul jullit, nangul ko li nekk. Lu tax yow mënuma laa nangul li nga nekk? Mais nag doo ñëw ne ma ab yéefar nga, doo ñëw ne ma yow bokkaale kan nga, may am ak yow jàmm. Loolu rek moo indi problème bi nag.
Mais leen daf ma jaaxal. Ibaadu yi, maanaam wahabiste ci boppam lay wax, wahabiste. Ibaadu sa tur bu rafet la, man ibaadu laa, yow ibaadu nga.
Wallaahi.
Wahabiste ci boppam, ñàkk tolérance bi ñu am jëmee ci diine l'islam, man gaw ma ne loolu la yàlla joxoon yonent bi.
Wallaahi.
Maanaam ñoom toog ak góor jigéen moo leen gënal toog ak chia. Lekkaaleeg màndikat moo leen gënal toog ak sufi. Maanaam mbañeel gi ñu am envers chia ak sufi, loolu ban gis-gis nga ci am yow? Maanaam ñàkk tolérance bi ñu am ci sufi yanke yi ak chia yi, ban gis-gis nga ci am, Ibra Faati?
Waaw, loolu li la koy wan mooy dañoo am ñoom ay sëriñ yuñ topp yoo xam ne nii dañoo taral ci diine. Lii nga wax nii dafa am ci ab téere bu mu nekk, Sarxu Sunna la tudd, ku ki ñuy wax Barbahaari moo ko bind. Docteur Ahmed Lo moom lay jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Boo duggoon YouTube léegi nga tàppe Sarxu Sunna bu Barbahaari, da ngay gis docteur Lo toog ci étudiants yi di leen ko jàngal. Danaan la boo dajeeg nitu biddaa nga reetaan comme nii may reetaanee nii, yow yaa ngi màbb diine. Nee na boo ko fasalee sa kanam, gëdd ko, ñàkkee ko kersa, yàlla day yëkkati sa maqaama.
La ilaha illallah.
Maanaam suñ daje woon ak man mii di murit, nga xam ne nitu biddaa laa ci ñoom, ñu toroxal ma, ñàkk ma kersa, loolu màggaay la ci seen kanam, maanaam daraja la leen yokk, parce que nitu biddaa dañ ko war a toroxal. Boo dajee ak moom ci mbedd, boo mënee dévier da ngay dévier. Kon ay texte la yoo xam ne nii dañ koo def ci ñoom, inculquer leen ko ba nga xam ne heure bu ñuy xool rek, yow dégg nga ku fi xutba ne dem boîte de nuit, xaw ma night club la ko wax, xaw ma moo gën ñëw màggal ak Touba sant yàlla.
Moom dama ko doon demal ba Touba rek wax ko fa daawal la demal.
Wax nga ko kay, xam nga imaam da nga ma ne bu demee imaam lay tudd, buy ñëw mami lay tudd. Xam nga imaam boo ko inversé mami lay tudd. Xam nga imaam IMAM la, boo ko inversé MAMI lay doon maanaam.
Non, man dama noon na dem ba Touba rek, daawa la rek, dem ba taxaw digg Touba na leen hee, ñu ne ko waa, mu ne yéen ñëpp ci biddaa ngeen nekk. Dem tëddante ji ak caga moo gën lii ngeen di def. Su boobaa yàlla dina ko nangul daawaam.
Wallahi, mais nag li lay wan, nga baal ma foofu, li lay wan maanaam gravité bi mooy loolu ñuy wax noonu ci kaw minbar yi, moom lañ gëm. Bu ñu wéetee seeni biir néeg, loolu la ñuy doxal. Mën nañoo ne ci kaw nag yenn saa yi ñu am ay projet naan ñun ñëpp ay jullit lañ ñëw ki, mais dëgg-dëgg li nekk ci ñoom mooy dañoo gëm ne ñun ñii lii ñu nekk mooy yàllaa ko gën a sedd, parce que bidaa maanaam dafa baaxut. Aballaahu an yaqbala amala saaxibi bidaatin ata yadaxa bidaatahu. Ab xadis la, nee na yàlla lànk ne du nangu jëfi kuy def bidaa lu dul ne dafa bàyyi bidaa. Mais ñun dañoo am problème ci lan mooy bidaa.
Ñun dañoo gëm ne bidaa bu rafet dafa am ci diine, ñoom gëmuñ ko. Nañ toog waxtaan, ñu wan leen ne ñun gis nañ fu ko ay saxaaba defee, gis nañ fu ko alxuraan diglee, gis nañ fu ko, dégg nga maam, ñoom seeni sëriñ sax saxale, seeni sëriñ laa de ne bidaa bu rafet am na ci diine. Ñun bidaa liñ xam mooy loo xam ne nii amut cosaan, soo ko bëggoon a expliquer doo am benn source, loo xam ne nii amut asl ci diine. Nañ ñëw waxtaanee ko, bu ñu amee dëgg ñu bàyyi liñ nekk, xam ne bidaa la. Bu dee ñun nag ñoo am dëgg, ñu xam ne nag kon diine ji dafa war a évoluer. Taxaw fi nga taxawoon rek ne kenn du évoluer, loolu mënta nekk.
Ibra Faati, li nga bëgg du mën a am. Ibaadu yi li ñu bëgg mooy koo xam nga afatu diini salaasun: faqihun fajirun wa imaamun jairun wa mujtahidun jahilun. Ñoom mujtah moo leen njëkk moo leen ñor, maanaam ku farlu ci diine te amoo xam-xam. Am na benn xale bu jigéen, mu ngi nekk Allemagne. Ma boole ko seetkat, seetkat bi seetal ko ba pare na ko bul dem di ñaan lu ji, jaamu jël Yàlla, loo bëgg Yàlla defal la ko.
Allahu akbar.
Muy jaamu Yàlla di yéeg ci laay fi ba ibaadu yi këf ko. Ma toog gis ko mu kuraa Baay Ñas.
Allahu akbar.
Ma ne ko diw, mu ne ma waa. Ma ne ko loo def nii? Mu ne ma bokkaale Yàlla baaxut. Ma ne ko dëgg la kay, waaye expliqué ma loo def nii. Mu ne ma Baay Ñas nekkutoon ci sunna. Ma ne ko dëgg la, nekkutoon ci sunna 2 fan yi nga nekk. Ma ne ko suma yow laa rus, waaye konoon ma nettali la fa ma jaar, waaye yow xam nga dama laa rus. Ma ne ko yow démb ak tey seetkat bi ma la booleel moo leen la jaamu ji Yàlla, te kooku di taalibe Baay, mu ne la jaamu ji Yàlla, nga jaamu Yàlla, ne kooku kal maanaam ki la taalibeem xiirtal ci jaamu Yàlla moom ci bidaa la nekkoon.
Waar.
Ma ne ko loolu nu mën a nekkee? Ma ne ko ok, lan mooy sunna? Mu ne ma lu yonantu def wala lu mu wax wala lu ñu wax ci kanam ñu def ko. Ma ne ko déet, loolu du sunna. Sunna mooy lépp lu Yàlla digle nga def lu wute wut ak ndigali Yàlla, mooy sunna. Sunna bi gën a rafet nag mooy lu yonantu defoon. Ma ne ko togg ceebu jën bu neex sunna la di, waaye yonantu xamul ceebu jën. Boo ko yeewoon léegi na ko li ceebu jën la, mu ne la fu mu jóge.
Xaw ba de.
Ok, ma ne ko li Yàlla digle ci mbaax, lépp loo ca mën a yokk te yàqul ndigleel Yàlla li Yàlla xaramal, noo ko mën a moytoo te jegewoo li xaram rek, yaa ngi ci sunna.
Wallaahi.
Ma ne ko paa li yonantu wax ak lim def rek de, déedéet, ndax yonantu mënta def mbaax yépp, ndax am na mbaax gu ko fi fekkul. Nodd ci haut-parleur sunna la tey, te yonantu fekkewul haut-parleur. Ma ne ko diine l'islam pour ñëpp la, fépp ba faw, luy dox la. Il faut pas ñu en arrière diine ne yonantu lu mu waxul rek amut, lu mu deful rek amut. Du demee noonu. Faaw ñu xam Yàlla, xam alquran, xam rasulillahi, xam xaqam, xam mission yonantu bi, mën a dund doon ay jullit. Loolu moo ñuy may tolérance. Kii bi ma ko jàppee ba bàyyi ko, dafa régler ndànk. Ma ne ko di yemal sa ñeenti julli yi te xam nu la ko Yàlla digale.
Wallaahi.
Ma jox ko ay téere, na ko jàngal téere yi. Mu ne ma lii kañ laa koy pare? Ma ne ko lii nag ñi ngay wax ñoom Sëñ Tuuba ak Baay Ñas mi ngay wax noonu, seen taalibe taalibe sax xeeb na Laxdari.
Wallaahi.
Kon yëpp mag ñi yomb na, taal sa live rek yeb leen yomb na, waaye boo bëggoon a jaar fañ jaar, jàng alquran ba tari ko, njàng mi set, nga xam lu alquran ba xam ko ci wolof, jàng fiqhul islamiya ba xam téere bu boroom xam-xam juum ak bu mu juumut, dégg lu arab ba luñ cay wax du la bett. Yëpp boo ca jógee nag, sa xol bi war a am leer, nga mën a jokk ci péeb Yàlla bi. Waxuma la bàyyi bàkkaar, waaye dalay të. Lii ku ca yeggut boo contré mag ñi, nangul naa la ngant. Da nga mel ni nga toog rek Messi ñu paas ko, nga ne mënut football.
Wallaahi.
Xam nga Messi mënut football, man loolu waxtaanuma ci. Modou Lo mënta bëree, loolu duma ci waxtaan.
Wallaahi.
Loolu duma ci waxtaan. Donc nii rek la ñu mel nag. Dañuy dugg ci diina ji tey, au lieu que ñu am objectifu naan ci leeru diina, am xalaawatul imaan, am ixsaan bu sell, dundul lislaam bi ci dund bu am tolérance ak compassionate, duñ ko def. Dañuy xëy rek dal ci Sëñ Tuba.
Waaw kay.
Sëñ Tuba dafa sori, demal ci Ibra Faati.
Xam nga loolu lan moo leen ko teg?
Déedéet.
Seen téere yi ñuy jàngee sax, tawxiid jooju ñuy wax, téere bi jàngalewut tawxiid, maanaam jugement lay jàngale. Par exemple Ahmed Cissé bu defee lii yëfër la, Ibra Faati bu defee lii yéefar la. Mais boo demee ci téere mag ñi, dañ naan la nit ñi gëmee Yàlla nii la: imaanukum bi rabbikum tasdiixu bi annahu wujuduhu xaqiiqu wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa zu xilaafin maa lahu nihaaya. Yàlla la lay jàngal. Imaanukum, seenu ngëm, bi rabbikum, ci seen borom, tasdiixu mooy ngeen d'accord ne bi annahu nag moom wujuduhu, existence am, xaqiiqu lu dëggu la, wa huwa moom Yàlla xadimun moo fi jiitu, maa lahu bidaaya amul date de naissance, wa zu baqaayin moo fi des, maa lahu nihaaya amul date de décès. Nga xam kuy Yàlla. Koo gis mu am date de naissance dootul Yàlla, koo gis mu am date de décès du Yàlla. Wa zu xilaafin lil barriyati maha dafa wuuteeg mbindeef yi, wa zu nan bi nafsihi dafa doylu, soxlaalut kenn dara. Koo gis mu am soxla du Yàlla. Mais ñoom, xam nga, boo demee ci téere bi ñuy njëkk a jàng, mu ngi tudd Usulu Salaasa, ay 10 pages jàpp 15 yooyu la. Dañ naan la wa anwaahul ibaadaati allati amara Allahu biha mislal imaani wal islaami wal ihsaani, di la limal, di lim, di lim ne lii ku ko defal keneen ku dul Yàlla yéefar nga, bokkaale kan nga. Nga xëy suba gis ma, ma ne bismillah barke borom Tuubaa, ñu ne yéefar baa nga ne, parce que téere boobu moo wax loola. Yàlla waxu ko fenn de, yónnent waxu ko fenn, borom xam-xam dañ cee wuute. Yow d'accord naa sa position, mais d'accordal ma sama position, ëllëg Yàlla moo ñuy àtte. Lii mooy différence beeg ñoom, mooy dañoo am ay sëriñ yi ñuy jàng di jëlee ci ñoom xam-xam. Ñooña dañoo taral ci diine, ñoom nanguwuñ divergence. Te yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na aw nit ne leen bu kenn julli tàkkusaan te eggoo ba Bani Xurayza. Am ñu julli tàkk, am ñu julli, am ñoo xam ne nii timis fekk na leen ba avant ñuy àgg. Bi mu dikkee waxu leen kenn dara. Kon loolu daf doon jàngale nit ki ku nekk day def ijtihaadu boppam ba xam ne ndekete ah man kat yónnent bi lii la jublu woon ci wax ji wala nangam ak nangam. Mënoon naa wax ne lu tax bi ma waxee ngeen di interpréter samay wax, parce que moom moo yeyoo loolu, parce que moom la Yàlla yónni. Xat googu ñu xatal diine lislaam nag moo tax léegi da ngay gis ñoo xam ne dañuy xëy génn ci diine ji, nekk ay kémit ak ñi nekk ay yéefar ak xëyit di saaga di saaga di, parce que dañ cee sëñ bi ñun waruñu woon fee nekk nii di werante. Kii naan ma man jullit laa, ma naan ko yow doo jullit. Fi mu ne nii da ngay dégg ñun saf yànkee ñu naan leen ay yéefar ngeen, ñoom it ñu naan ñu ay yéefar ngeen. Ba kañ yéefar bi toog fee? Kon kañ lay dugg si? Doy na waar lool.
Xam nga ñoom Yàlla dafa dogal ci seeni ay manipulation dañuy effacer culture. Ibra Faty, est-ce que xam nga ne jumaayi saxaaba yu bari biir Makka ak Medina wahabi si toj nañ ko? Xam nga loolu?
Ma ay kër sëñ yaay Xadija ay douche lañ ko def léegi, toilette. Soxna yonent bu njëkk këram ay toilette publique lañ ko def. Boo duggee léegi da ngay gis article bi, yéen ñi jàng français bind leen loolu rek ngeen xool.
La ilaha illallah.
Maanaam dañoo yàq lislaam. Gis nga armée li Baqiya yee nekk fële nekk Arabie Saoudite, comme suñu armée li sëriñ yi la meloon. Ñoom bi ñu fa duggee ci seen xeex boobu ci lañ màbbal lépp, rasé ko. Ma la tegaloon vidéo fii da ngay yéemu ci Yàlla suñu borom.
Maanaam ñoom liñ def bokk na ci mooy place historique yi nga xam ne islam a ko moom ci biir Makka ak Medina, den ko daane. Xam nga lan lañu layee? Dañuy bañ ahbaabu rasulillahi yi nga xam ne politique ñorul leen, barkelu ba ñuy barkelu ñu ne bokkaale Yàlla la, ñu far tas ko.
Wallaahi.
Jël kër soxna rasulillahi def ko dayekaay.
Subhanallah.
Kër soxna yonent bi. Lii benn sufiyanke xalaatu ko. Maanaam wax ji sax yow gis nga ni mu la déranger noonu.
Wallaahi, wallaahi.
Ñoom noonu la ñu mel ba pare di ko ndamoo.
Wallaahi.
Lépp loo xam ne place historique la bu alq bu l'islam moom ci biir Makka ak Medina, yàq neen ko. Première place historique ci Afrique, Timbuktu, ñu fexe ba dugg fa tasaare yëpp, yàq ko. Loo xam ne UNESCO moo ko tegoon, suuf soosu amatul, tabax bi amatul, façon tabax bi amatul, historique la, ñu ne bokkaale Yàlla la. Léegi bañ ko daanee ba tey, ndax bokkaale dafa jeex Mali? Ñoom lañ tuddee bokkaale jeex na Mali wala jeexul Mali?
Wallaay jeexu fa. Ta foofu ñoom rek waroon nañoo xam, parce que peut-être da ngay gis koo xam ne nee na dafa nekkoon ci tasawuf, ab murid la woon wala tijaan la woon, xëy génn ci. Mais moom boo ko laajee yow est-ce que bi nga fi nekkee da nga daan jaamu Sëñ Tuubaa, wala bi nga fi nekkee da nga daan jaamu Maam Alaaji Maalik, wala da nga daan jaamu Baay Ñas, danaa la mukk. Kon lan moo tax ñoom ñu génn ci ba pare bëgg maa jiiñ man ne man damay jaamu Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa ne ma man inni man Sëñ Tuubaa ubaydun as njaam laa, waxut ab jaam de. As njaam mooy li tubaab di naan superlatif d'infériorité, la gën a suufe. Xam nga olof bu lay xas sax danaa la yow as nangam nga rek. Moom loolu la utiliser, ubaydun yaa jalil, yow Yàlla mu mag. Kooku danaa taxaw di ko jaamu tam moom ne as njaamu si Yàlla la.
Il faut ñu nekk nit, nekk ay doomu aadama. Daa am masala yu ñu wuute, nañ ci waxtaan. Lu ko mooy musiba rek lay judd, te buñ fi maanaam fitna rek la mën a jur. Réew yëpp fitna lañ fay indi. Te diine lislaam ji moo tax ñu ñuy ak ñu ñuy taxé de ay nangam. Baat boobu di tàmbalee tee dama koy bañ a tudd fii, wallaahi.
Non, yow mi ma bind da nga waroon a invité benn wahabiste. Xaar ma xool kii la.
Waaw, soxla nañ seen waaji de, Alpha Ba na ñëw nag sagal lii leeral sunna te Yàlla tax.
Fall Midadi, nga ne dama waroon a invité benn wahabiste. Wahabiste moo initié waxtaan bi. Wahabiste moo initié waxtaan bi ne dafa soxla Ibra Faati mii, moo jàpp bis tey samedi, moo ma jàpp heure. Wahabiste boobule bi ma ko woowee, xaaral, may ma ni dafa mel ni moom ñëw na. Mohamed Taha, defal bindal salaam ma jël la. Mohamed Taha, dem naa suma WhatsApp, gis naa mu bind nii ne naa ko jël. Salaam Mohamed Taha, bindal salaam.
Yaama.
Waaw.
Bëgg naa am xasida goo xam ne nii dama koy firi fii, baaxee ko sa ñi lay suivre.
Bëgg naa Ñëwal.
Axiru zaman la tudd. Axiru zaman su taaxaa paree rek.
Waa baax na, loolu dina ma neex de Ibra Faati, mais Ibra Faati sourire bu rafet nga am nag.
Damaa ñaaw moo tax.
Bi nga bëggee sëñ Touba nga rafet.
Wala sa bëri.
Cheikhu ifidallah wa naafi zaaka qad ma la ilal balwa wa xusraani. Mohamed Taha, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Boo ñu taalalee sa caméra bi rek wàccoo nga ak ñun.
Noo def?
Ay sant Yàlla bu baax.
Non, sama réseau bi moo xawut a neex quoi, réseau bi moo xawul a neex.
Amul problème.
Su ma taalee caméra bi day càng quoi.
May neen la loolu.
Réseau bi moo xawut a neex quoi.
May neen la loolu incha Allah. Ibra Faati, mun ngaa fay sa caméra yow it pour réseau bi.
Waaw, léegi am na lu ma bëggoon ñaan balaa ñëw tàmbali quoi, ba xam mën nga ma ko may, koo xam ne dafay leeral quoi.
Koo xam ne dafay leeral mooy lan?
Waaw, daa am lu muy leeral rek, dafa am
Non, lu tax mu koy leeral? Man xaw ma ko ak moom. Yow laa invité woon démb. Non, loolu mënu ma ko may, xaw ma ko kan la, xaw ma lu muy leeral.
Non, waa si xam non, man maa la ko ñaan quoi, pour mu am lu mu leeral rek, day leeral rek.
Yaa ma ñaan, mayuma la. Man kay wax naa lu leer, xaw ma kooku. I cannot do that, du ma ko def.
Waaw, sax xam nga démb da nga maa ñaan bi ma téewee Assane ci juróomi riwaaye, xam nga da nga ma ñaan ma bàyyi quoi.
Mohamed Taha, fii ba suba kooku xaw ma ko, du dugg suma live, loolu laa wax. Dama ne kooku du dugg suma live parce que xaw ma ko. Yow laa invité woon démb, yow laa ko seqal, munuma koo xam. Doo ma fekk live na ma dafa am lu muy leeral. Soxlawu ma mu leeral ko parce que xaw ma ko, aw ma lu may leeralanteeg moom ak ku mën a doon. I am not interested, aw ma ci intérêt. Xam nga ma, jël nga, am nga suma numéro, da nga ma waroon a wax na ma diw nangam, ma xam luy xew suma live. Mais yëg na ma dafa am kuy leeral, du fii la koy leeralee, du nii, du mayuma la loolu ak lu ma la bëgg-bëgg. Soo paree nga tijji sa micro, waxtaan bi door. Li nga may ñaan ci njëkk, mayuma la ko ci njëkk. Soo paree rek nga ubbi ñu continuer.
Yéen a ngi may dégg ah?
Da nga ko tëjoon, bi nga ko tijjee dégg neen la.
Waaye nuyu woo ma de taa.
Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, Ibra Fati, Habiballah mu ngi ci demande yi, d'accord nga mu yéeg ah, Habiballah?
Maa moom laa fi man may gan doog gan dana yeewu ay béy sëñ bi.
Non, ba xam d'accord nga Habiballah yéeg.
Maa man kay maa ngi ci loxoy Ahmad ba baa may waaj sëñ naan bi koo xam ne ni buñ bësee bouton mu wàcc muy d'accord
Looy dawee Habib?
Koo xam ne
Mohamed Taha, na nga def?
Looy dawee Habiballah?
Mohamed Taha, na nga def?
Ay bi Habiballah ba ma koy daw nag.
Non, xaaral Ibra Faati may ma. Mohamed Taha, salaamaaleykum. Mohamed Taha, asalaamaaleykum. Waxal kook mu may la nga tijji micro bi, fay ma ba pare ngeen continuer.
Buñ la perturbé comme démb. Mouhamed Taha, salaamaaleykum. May leen ko mu jël conseil. Mbër mu ndaw dafa nexare ngemb nag.
Kéemaan la de.
Fi mu nekk nii moo ma bind jël ma, ma jël ko, mu tëj micro am toog. Xam nga lii.
Léegi pour ma
Non, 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 Mohamed Taha, taxawal, taxawal.
Débat.
Non, taxawal, taxawal, non, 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 taxawal, taxawal, non, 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 non.
Habiballah day yéeg am lu mu wax, après ma débat ak moom, sinon du ma
May ma noonu neen continuer li ñu doon wax. Gis nga yow Mouhamed Taha, Habiballah ak Safiyullah ak Rahiyullah ak Maqimullah ñoo ci yem. Nit da ngay nekk nit. Yaa ngi ñëw ci débat, maa ngi lay nuyu, doo ma fay. Ngay tëj sa micro, ñu lay jox directeur, nga mel ni jeeg bu am jëkkër. Lii lan la ni? Wàccal ci suuf. Man dama am live boo xam ne, xaaral ba baal ma, dama am live boo xam ne da ngay ñëw naan ma kii mooy yéeg ak man pour nangam. Lii man maa suma live la man. Yow yaa woote woon waxi démb. Soo bëggee wax, am nga suma numéro, danga ma naan Habibullah lii la bëgg. Hey, matériel yi jënduma ko pour xale ñëw di ma foyee de. Li wër suma taabul bi ëpp na 10 000 dollars. Loolu ëpp na 6 millions di dem. Luy loolu, xale bu em ni yow nga ñëw bind ma, ma jox la cër, ubbi sumay demande yëpp pour jël la, doo nekk nit. Nga waxtaan ak man. Kan mooy Habibullah? Dama am live bu Habibullah de na ruuxu laa ñëw ba xam ne dina fi yéeg. Yow yaa woote woon débat démb. Boo ko ñemee da ngay ñëw, boo ko ñemewul nga ne ñu ñëwuloo. Ñun soxlawuñ condition ci yow ba ngay teg.
Vraiment.
Yow Ibra Fati, fii du live am, den koo invité mu ñëw, nga ne ndax moom nangu ne. Ibra Fati léegi da nga ko waroon a wax ba xam ndax kooku dina fi yéeg. Ñu ngi lay contrôler di tëj sa micro di ubbi ba yow munoo nuyu Ibra Fati, munoo maa fay nuyoo ci suuf. Ibra Fati, neen continuer li ñu doon wax. Ba li may wax mooy muy yow, muy kum mën a doon, bu leen neexee ngeen dem taal yeneen live, mais waxtaan bii yaa ne woon démb, tey yaak Ibra Fati la. Looy ñëwee di uti wàllu?
Vraiment.
Lan ngay wutee wàllu loo?
Te nee na man damaa dawoon débat bi.
Shafiullah ak Modullah ak Habibullah, lu sama yoon na Abdullah ñëw ba xam. Mais au moins y a des civilisations. Nga civilisé, ñëw nga, nuyoo naa la, fay ma. Ibra Fati mu ngi fekk sa nawle la, nuyu ko. Mais di tëj sa micro, ñu lay jox directive. Waaw, man pour ma débat faaw Ibra, faaw Habibullah yéeg na, ruuhu laa ñëw ba xam ndax dina fi yéeg. Mouhamad Taha, lii jàpput la kat. Amal yarta nekk nit. Man ni ma mën a toogee doon diplomate laa mën a xamadee ba tëdd ci naaj bi.